Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokk yi seetaan seen YouTube G Vision, ñu ànd ak suñu mbokku Ablaye Fall, borom Général Vision Prod. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission boo xamante ni ñu ngi koy tuddee Cap Sur. Tey ñi ngi fii waruwaay ak suñu mbokku Arona, ñu ñëw ci tool bi. Tool bi nekk toolu arrosage yoo xamante ni nawet ak budul nawet yëpp tool bi dañ fiy nekk di bay. Liñ fiy bay mu nekk loo xam ne ci wàllu gàncax la, mën nañ ni Sénégal ñun ñëpp dañ koy soxla. Mu dellu ci wàllu image yi ngeen doon gis, mu dellu si ay pataas, ay persil ak lu dellu ci ay naana ak yeneen bisaab ak xeet yu mel noonu. Tey fi lañ ñëw war leen a defal seen reportage, ndax ñu bëri dañuy gis métier bi mais xamuñu ko à 100%. Tey loolu lañ bëgg a découvrir, ñu xam ba xam métier bi naka la demee ak suñu mbokku Arona Ba. Asalaamaaleykum, ñu nuyoowaat leen, ziyaaraat leen. Ginnaaw bi ñu duggee ak Arona si tool bi, ñu toog ak moom nii mu nekk suñu wet, ñu fas yéene ko laaj kan mooy Arona. Bu ñu waxee kan mooy Arona ba pare, ñu xool ba xam tool bi fan la jaar ak moom ba taxawal li mu taxawal. Kon balaa ñuy sori si question yi, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Asalaamaaleykum Arona.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen dalal, di kontaan trop trop ci seetsi bi ngeen ñu seetsi, incha Allah.
Waaw, ginnaaw bi mu nuyooyee ba pare, Arona, dañu bëggoon xam kan mooy Arona dëgg-dëgg.
Waaw, Arona Ba fii la dëkk, benn baraak, Yëmbal Nord. Man pour instant bi étudiant la. Depuis lycée man dama am passion ci tool, dama am passion ci tool. Waaw, depuis bi ma duggee lycée maa ngi ci tool yi. Waaw, bi léegi bi ma amee bac nag laa ñëw fii ci forêt bi. Même samay révision bac bi may def bac, fii laa doon réviser ci tool yi nii. Musuma yaakaar, musuma xam ne fii, musuma yaakaar ne dinaa am fii tool. Mais Yàlla moo def bi ma amee bac en 2015 ma ñëw ci tool yi, ma am ñi ma fi fekk.
Wax nga ni étudiant nga, am nga bac. Ñaata at nga def université?
Bon, université maa ngi fa def 3 ans.
3 ans, 3 ans nga def université.
3 ans laa def université.
Lan moo la poussé ba nga ñëw si tool yi te nga waroon a mun a dem continuer sa cadre jàng? Lan moo la poussé ba nga ñëw si tool yi?
Waaw, tool yi lu ma poussé mooy man dama mus a am passion ci tool, dama ci am passion trop, loolu moo tax ma ñëw ci tool yi.
Waaw, ginnaaw bi nga ñëwee si tool yi, xëyoo xëy rek am tool. Am na foo jaar ba ñu daggal la parcelle bi.
Waaw.
Fan nga ko jëlee? Ci eaux et forêts yi wala da nga dox ba am tool bi? Ak fan nga jaar daal ba taxawal ba am parcelle bi pour mën a def say plante?
Waaw, bi ma amee bac en 2015 laa ñëw ci tool yi, ma dégg ne ay agent eaux et forêts ñoo koy joxe. Ci laa gisee suma benn paa mu boole ma ak benn eaux et forêts, mu ne ma day am looy joxe ñu mun lay daggal benn kii carré.
Foofu lan nga joxe pour ñu mën la daggal carré bi?
Waaw, boobu maa ngi joxe woon 20 000 francs, parce que am na ñoo xam ne sax dañuy joxe lu ëpp loolu, parce que waa ji moom daf maa ne comme étudiant nga, man étudiants yi samay xarit lañ, dama leen di jàppale. Léegi bi ma ko joxee 20 000 sax, yëkkati na 2000 francs mu may ma, mu ne ma étudiants yi dama leen di jàppale. Waaw, waa ju baax sax.
Yow biñ la daggalee tool bi, naka nga def ba jël ba am grain yi, maanaam am plante yi nga xamante ni moom nga fi planté, fan nga ko jëlee?
Waaw, plante yi dañ koy jënd, lu mel ni xobu pataas. Plante yi dañ koy jënd, da nga koy jënd ci tool, nga jëlee ko foofu ñëw samp, nga jëmbat, muy xobu pataas, muy oignon vert, muy yeneen plante yi aussi dañ koy jënd. Waaw, bu dee mun na nekk ay grain tamit, grain yi da nga koy jënd nga ñëw jiw ko pour nga mën a am gàncax.
D'accord, léegi ma laaj la, su ma la doon laaj nu mu commencé, nan nga may wax ni noonu la commencé?
Waaw, tool yi nu ma commencé mooy biñ ñu joxe fii amul woon dara. Àll la woon rek, ñax kese ngay gis. Léegi nag biñ ñëwee, sa waay sax moom ma doon jàppale ci bay bi. Sama benn frère moo ma doon jàppale ci bay bi. Noonu lañ tàmbalee. Après ma gis gars yi di pédale, maanaam dañu am forage. Forage bi dañ ci monter benn pompe. Pompe jàmbaar lañ koy wax. Waaw, ci lañ doon branché di ci génnee ndox bi. Pompe bi ñoo ngi ko doon jaayee 50 000. Waaw, 50 000 lañ ko doon jaayee. Forage bi nag da ngay joxe 100 000, am na ñu koy gas, da ngay joxe 100 000 ñu gasal la ko. Léegi nga jënd sa pompe boobu ñuy wax pompe jàmbaar, pompe pédale yi, boo ko jëndee nga branché ko. Léegi nag bu ko defee nga def ci huile wala karité, nga di pomper, ngay pomper, ndox bi di génn. Mbalka bi bu feesee nga jël say arrosoir tànk di tuur ci plant yi nga planté. Comprendre nga, noonu ngay def.
Léegi dama gis ne nekkatul ay arrosoir ngeen di jël di arrosé.
Waaw.
Mais dama gis ne ay tuyau la yuñ branché mu ñëw si tool bi. Ngay dem contact ñëw di arrosé. Ginnaaw forage yooyu noonu, nan ngeen def ba def léegi comme ni ngeen façon bi ngeen di arrosé nii?
Effectivement, moom pompe pédale yi lañ njëkkee. Man damaa ñëw fekk leen ci, fekk fi ay gars yoo xam ne ñoom yooyu lañ yoroon. Man pompe yooyu fi laa ko fekk. Après par la suite bi ma dawalee un an ci laa gis beneen système génn, mooy pompe essence, pompe yoo xam ne essence nga siy def, nga branché sa racole nga taal. Bu ko defee mun nga jënd essence 1000 francs wala 2000 francs, nga roose si un jour wala 2 jours wala 3 jours, ça dépend ci espace bi ngay roose. Comprendre. Léegi loolu tamit ci pompe essence bi dawal nañ ci un an. Man mi amoon naa ci sax. Biñ jógee ci pompe jàmbaar bi, après ñu dem ci pompe essence bi, ñu dawal ci un an. Léegi nag boobu xew yi, gars yi dugg ci courant bi. Daanaka léegi fii ñëpp courant la ñu roose. Doo gis pompe essence, doo gis pompe pédale, ñëpp courant la ñu roose. Ci lañ dugg ci courant bi. Léegi da ngay gis koo xam ne am na courant, mu xëccal la fil, nga di ko fay weer, ça dépend ak espace bi ngay roose, mu fayee ko le mun na la 15 000 ngay fay rek, fay par mois ou bien 10 000 francs. Mais ñun fii la plupart 15 000 la ñuy fay par mois.
Ci këccal boobu, yow sa compteur bopp nga yor wala?
Waaw, man li ma commencé woon moom mooy dafa am ku ma xëccaloon, may fay par mois 15 000 francs. Ah non, douze, man 12 500 sax laa doon fay. Après par la suite ci laa lijjantee compteur, sama compteur bopp. Waaw, ci laa lijjantee compteur.
Actuellement yaa ngi sa compteur bopp.
Waaw, actuellement maa ngi sama compteur bopp.
Li ngay fay bëri na wala?
Non, bariwul, presque bu ma dugalee 10 000 francs mun naa ci roose un mois, 15 jours presque.
D'accord. Léegi bëgg naa xam tool bi ñaata façon gàncax ñoo fi nekk.
Fii façon gàncax yi moom bari na. Dañuy bay oignon vert, dañuy bay kii pataas, waaw, mooy xobu pataas bi. Dañuy bay jaxatu, dañuy bay kanje, dañuy bay naana. Am na ay façon naana aussi. Naana Pasti, Naana ordinaire, naana sauce, naana Maroc.
Yan façon la? Naana, waaw.
Naana Maroc moom amaguma ko, maa ngi ko bëgg am nag mais amaguma ko. Am na naana Maroc bu neex la sax, waaw.
Waaw, ci plante yooyu yow noo koy jëmbatee, naka nga koy jëmbatee? Ndax gis naa sànq bi ñu ñëwee, ma gis la nga jël weñ ngay xotti suuf si. Après nga commencé di planter. Li nga doon planter sànq lan la?
Waaw, li ma doon planté sànq oignon vert lañ koy wax d'abord, waaw.
Oignon vert.
Oignon vert lañ.
Oignon vert, ñun oignon buñ ko déggee rek liñ siy jàpp mooy soble.
Waaw, ñu Différence bi mooy bu dee soble day am taat bi, day am soble, day am doom, comprendre nga.
Lan mooy différence bi?
Mais bu fekkee oignon vert moom xob bi la ñu soxla, xob bi la ñuy soxla. Ñiy dem marché ñoom xam nañ ko, dañ koy def ci ay ño ay kii daal, ay roof lañ koy wax xaw ma, waaw. Léegi waa léegi planter, balaa ngay planter d'abord il faut nga labourer suuf si, maanaam nga gàbb ko. Boo ko gàbbee ba mu nooy, nga tirer say plan, defar plan yi, plan par plan, plan par plan. Boo paree nga tooyal suuf si, plan yi ba mu tooy. Léegi nga jël sa weñ, Weñ bi ñuy xottee barre bi, da ngay xotti, day am espace nag, day am espace lu tolloog 1 centimètre ba waa 1 centimètre, 2 centimètres wala 3 centimètres, da nga koy espacé. Noonu lañ koy jëm. Léegi ngay xotti, nga xotti plant bi ba mu àgg, nga jël nga di ko daggati, da nga koy séparer. Xam nga day toj oignon bi, day bëri, da nga koy toj di ko jëmbat par benn benn, di ko jëmbat par benn benn. Noonu lañ koy defee, waaw.
Métier bi bëgg nañu xam ba xam da nga xëy xëy am passion bi nii rek dugg si, wala soit jàng nga ko, fan nga ko jàngee, wala am na foo jaar ba mën a def planter ni ngay planter nii, parce que du da ngay xëy xëy rek mën dara. Noo def ba yooyu yëpp nga mën ko, da nga ko jàng wala?
Waaw, métier bi nekkul loo xam ne lu ma jàng la daanaka, parce que jànguma ko. Comme li ma leen ko wax sànq rek, dama ci am passion, mais am def naa ci jaar-jaar, parce que avant may am tool bi am na fi ma jaar. Avant may am bac, xam nga bi ma amee bac laa am tool bi, mais avant boobu bi ma nekkee ci lycée bi day am ñi ma doon àndal, presque benn bambara ku ñuy wax Mouhamed Koulibaly, kooku laa doon àndal ak équipe am sax, ñooñu laa doon àndal. Booba dama bëggoon tool, ñu doon dem di defi ay journée arrosage, ay journée 1000 francs, journée 500 yooyu, dañ lay jox arrosoir nga arrosé benn partie ñu fay la, wala ay yeneen liggéey daal, ay tirer plan. Man ci kooku laa ko jàngee, kooku moo ma jàngal liggéey, ki ñuy wax Mouhamed Koulibaly moom moo ma jàngal liggéey, parce que moom da doon tirer ay plan ba mbagg yi di neewi. Waaw, benn bambara.
Macha Allah. Léegi dañu gis tool yi par plante ngeen ko def. Tey su amee client bu ñëw di jënd oignon vert, espace bi ngeen koy jaay comme naanaa tamit noonu, wala soit naka ngeen koy libéré moom client bi bu ñëwee di jënd si?
Waaw, client bi bu ñëwee di jënd moom dañ koy jaay par plan. Xam nga plan yi dañ koy séparer. Li koy séparer mooy li ñuy wax ado, français moo naan ko ado. Ado yi mooy li ñuy jàll. Li ñuy jàll nii, waaw, li ñuy jàll suuf si, waaw, suuf si ñuy jàll noonu moom la ñuy wax ado.
Comme fi racole yi jaar quoi.
Waaw kay, très bien. Yoon yi ngay dugg pour roose par plan la. Léegi ñoom par plan la ñuy jënd, waaw.
Plan bi cher na wala?
Plan bi ça dépend ak longueur bi, ça dépend ak longueur bi. Am na longueur 3000, am na longueur 7000, am na longueur 10 000, am na longueur 15 000 ba 25 000 sax. Ça dépend ak longueur plan bi, ça dépend aussi ak marché bi fu mu toll. Ah, prix bi parfois day wàcc, parfois mu élevé trop, parce que parfois day manqué.
Yéen li ngeen di jëndee gàncax bi ñëw def si li ngeen siy def ba mu toll nu mu toll, bu ngeen ko jaayee, est-ce que di ngeen sentir ne am ngeen ci dara?
Waaw, dinañ ci am dara moom, dinañ ci am dara, waaw, parce que boo jëndee benn plante, benn plant bu 3000 francs, di nga ci mën a jëmbat ñaari plant, mun nga cee jëmbat ñetti plant, ñetti plant yu toll noonu, yu toll ak plant boobu nga jënd. Boo jëndee benn plant bu 3000, mun nga si jëmbat ñetti plant yu tolloog plant bi nga jënd, waaw.
Muy 9000.
Waaw.
Waaw, gis nañu tool bi ni mu mel, macha Allah, naat na. Yan produits yi ngeen di utiliser pour insectes yi duñ mën a yàq tool bi?
Waaw, xam nga tool moom dañ koy toppatoo. Waaw, boo jëmbatee da nga koy arrosé, mais doo arrosé rek yem ci, da ngay am ay produits yoo siy def. Comme ça boo ko jëmbatee nga koy roose ba mu taxaw, war nga cee def ay produits yoo xam ne insectes yi du ko yàq, insectes yi du yàq gàncax bi. Mun nga ko engrais, engrais bi day tax. Waaw, boo xoolee lii produit bii nii mooy rey, mooy tax insectes yi duñ ko yàq. Waaw, produit insecticide la, moom lañ ciy def pour mu bañ a yàq gàncax bi. Waaw, mun nga par 15 jours lañ koy def. Boo ko toppatoowul rek da koy yàq.
Ci pompe ngeen koy def wala day am ku leen koy pompal?
Waaw, day am ay pompe, day am benn pompe bu ñuy wax pompe de pulvérisation, ci lañ koy def.
Yéen a koy pompal seen bopp?
Waaw, ñoo koy pompal suñu bopp, ñoo koy pompal suñu bopp. Waaw, dañ koy jël nga natt ko, Boo xoolee saañ bu ne 5 litres lay jël.
5 litres.
Waaw, saañ bi nii quoi. Saañ bu ne 5 litres lay jël, 5 litres d'eau. Comprendre, boo defee benn saañ, nga def benn 5 litres d'eau, defaat benn saañ, defaat 5 litres d'eau. Waaw, boo xoolee pompe yi, 16 litres lay def, 16 litres, waaw.
Waaw, comme ni ñu ko waxee ci cadre produit yi, ñu dugg ci cadre financement bi. Yow dañ la financé pour nga mun a wut gàncax yi, wala soit yow boo defaree ba pare, yow yaa koy yóbbu sa cadre finance? Sa cadre finance bi naka la demee? Nan nga koy ci mën a leeralee?
Waaw, man de tool yi moom, mun naa wax ne kenn financé wu ma. Waaw, ni ma comme tàmbalee, bi may tàmbali tool bi, wax naa leen ni ci pompe laa commencé. Mooy bi may roosee arrosoir moom, 80 plants laa doon roose ci arrosoir. Damay pomper kii bi ba mu fees, may tànk di tuur. Ma doon roose foofu 80 plants. Ci loolu ma doon roosee nag, ci laa doon dajale ak samay journée. Léegi nag may def noonu pour évoluer tool bi, tool bi mun a yaatu. Waaw, parce que li ma doon roose bariwul. Waaw, fi mu ne noonu laa doon def di évoluer, dem ci pompe essence yëpp, suma xaalis laa ciy def. Li may liggéey noonu di roose, xaalis boobu laay dajale ak samay journée. Même parfois sax daan naa toog sax du ma ndékki wala ma lekk benn 10 dërëm mburu pour rek économiser xaalis bi, mun a évoluer tool bi, mu mun a développer, mun a changer. Waaw, noonu laa def daal, di ci di def noonu, di def noonu ba am suma forage bopp.
Tey am nga foo jógee, am nga foo yem, foo toll instant bii nii, fan nga jëm?
Fu ma jëm moom, man dama doon wax ni, waxoon naa leen dama am passion ci tool. Dama daan wax ni man tool yi passe-temps laa ko def. Loolu laa doon wax suma gars yi, man tool yi passe-temps laa ko def. Dama ciy nekk nii, bu ma amee ñi ma ci former, ma former leen ci ba ñu man ko, après ma bàyyi leen fi, man ma nekk ci leneen. Man loolu daal moo nekkoon suma xalaat, moo nekkoon suma.
Kon à part tool yi, am na beneen projet boo bugg a taxawal?
Très bien, waaw, man loolu laa gis. Dama doon wax ni tool yi moom passe-temps laa koy def, mais nag lu ma ci yéene woon mooy, li ma ci yéene mooy ma am lu ma ci am, maanaam suma loo xam ne daal dinaa ci mën a taxawal leneen. Waaw, ba nga xam ne ñi ma fi formé dinañ liggéey ci tool bi, ñu liggéey ci daal confortablement, bañ a am benn problème. Waaw, loolu daal laa ci xalaatoon. Waaw, ci wàllu financement yi, tool bu amul ndox du mën a dem. Tool moom il faut mu am ndox. Léegi ndox bi nag day am ñooy woo ñoo xam ne ñooy gas forage yi, da nga leen di fay ñoom 200 000 la ñuy fayeeku pour ñu gasal la forage, maanaam ñu dugalal tuyau. Tuyau boobu ñuy dugal noonu la ñuy wax forage. Léegi nag loolu 200 000 lañ koy gasee. Boo ko gasee ba pare, da ngay jënd machine émergent, machine courant. Boo ko jëndee, da ngay jënd ay tuyau. Tuyau yi ñooy arrosé tool bi, comprendre nga? Tuyau yi, man fii maa ngi jëndoon tuyau yi quatre rouleaux, quatre rouleaux de 50 mètres. Rouleau bi ne 27 000 lay jar. Machine bi ma leen tudd sànq, machine émergent bi, am na bu 80 000. Man bu 80 000 bi laay roosee. Waaw, am na boo xam ne 110 000 la, boobu moo gën a am pression. Waaw, mais man bu 80 000 bi laay roosee. Ci wàllu racole yi aussi, da nga koy jënd. Tuyau yi, xam nga fu ñu gasee forage dafa sori, parce que fii nii buñ gasee ci biir tool bi, tool bi dafa am fer, day xorom aussi. Loolu moo tax duñu gasee fii, ci buntu ba la ñuy gasee. Dinañ dox lu tolloog presque 300 mètres, ñu génn tool bi carrément, ñu door a gas foofu fële ci wetu kër ya wala ñu gasee forage. Man maa ngi jënd quatre rouleaux de 50 mètres, te dolliwaat naa ci sax ay tuyau de 6 mètres. Waaw, rouleau bu ne 27 000 lay jar moom. Waaw, pour mu mun a agsi ci tool bi. Boo paree ci loolu, da ngay jënd yi ngay arrosé, yoo xam ne da nga koy tourner mu mun a dugg ci biir plant yi. Yooyu noonu da nga koy jënd. Rouleau bi ñoo ngi koy jaayee 6 000, rouleau de 20 mètres la, 6 000 lay jar. Après da ngay jënd racole, benn tuyau nga daggate ko. Boo ko daggatee, Ci ngay defaree racole yi. Racole yi da nga koy dagg de 6 mètres par 6 mètres ngay dagg. Yooyu ngay utiliser pour ngay mën a dugg ci plan yi di roose. Noonu lay demee.
Mooy dagg-dagg yi ñu gisoon sànq.
Waaw, mais aussi tamit ba financement yi ba tey.
Waaw.
Compteur bi, man compteur bi dañ ma ko jaay. Waaw, dama ko abonné, comprendre? Waaw, dama abonné compteur bi, ñu andil ma ko. Compteur bi da ngay jënd par mois, da ngay jënd carte bi ngay jënd. Xam nga crédit carte la. Da ngay jënd 10 000 francs nga arrosé ci un mois 15 jours yooyu wala 2 mois, ça dépend ak espace bi ngay arrosé.
Am ngeen ñu leen di financé? Comme sànq tudd nga ni ONG ñoo leen jox tool yeeg yooyu noonu fi ngeen jaar. Ndax am na ci ñoom ñu leen di financé pour ngeen mën a def seen liggéey, wala financement bi yéen yéen a koy defal yëpp seen bopp en 100 %, wala ñoom am na lenn loo xamante ni dinañ leen ko si jox?
Waaw, ñoom du ñu financé, waaye xanaa ay partenaires lañ leen di wax, ay partenaires échange lay doon quoi. Partenaire am nañ ci ay partenaires, ay ñu tuddee ay Ecopas wala ay IPSIA, ñooñu ay suñuy partenaires lañ. Parfois dañuy ñëw fii, ñooñu jox ay racole, racole yu jaune yi ngay séenee, ñoo ñu ko jox. Waaw, waa Ecopas ñoo ñu ko jox, ñoo ñu ko jox waa pour dimbale ñu dimbaloo ko ci tool bi, waaw.
Waaw Arona, gis nañ fi nga jaar, expliqué nga ñu ko, mu xaw a metti tuuti. Balaa ma lay wax lan ngay conseiller suñu moroomu jeunes yi, dama lay laaj ba xam tey bu ngeen liggéeyee seen tool ba pare, clients yi ñoom ñooy ñëw pour jënd wut si ko, wala yéen yéenay dem wuti ji ay clients yu ngeen koy jaay?
Clients yi ñooy wut si marchandise bi, ñoom ñoo koy wut si. Ñun du ñu déplacé wu, dañuy arrosé ba mu mot, clients yi ñooy ñëw. Peut-être di nga xam quelques clients yi ñoo xam ne da nga leen di contacter, nga ne leen nangam nangam ñor na, waaw, boo ñëwee ma jaay la. Noonu daal lañ koy doxalee, waaw.
Gis nañ benn client bu ñëw si tool bi. Xam naa bu ñu ko mayee rek après ñu dem moom tamit ñu intéressé ko tuuti ci naka lay ñëw di jëndee plante yi, su paree nam la koy jaayee. Mais balaa loolu, lan ngay dénk sa moroomu jeunes yu mel ne yow?
Waaw, ñu mel ni man, li ma leen di dénk mooy nit ki moom il faut mu jël ay responsabilités. Waaw, parce que am na fii ñu toll nii, boo nee damay jàng rek, jàng bi kese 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 doxul. Waaw, il faut nga koy booleeg yeneen. Waaw, dañuy wax nag jàng ak liggéey bokkul, waaye tamit ngay jàng nga boole ci benn métier bu ndaw dala ciy dimbali, parce que jamono ji neexul. Kon li ma leen di conseiller mooy nañu toppatoo seen njàng, mais aussi nañu xool yeneen projet yoo xam ne dinañ ci jàppale seen waajur yi. Waaw, loolu daal laa leen di conseiller.
Sama dernière question mooy fii am ngeen association bu ngeen di jàppalanteel pour seen wàllu tool yi ak seen wàllu avancement wala déet?
Waaw, am nañ fi benn association, association des maraîchers de Waruwaay. Waa association bi, boo gisee lu tax ñu taxawal ko mooy dafa am ay dérapage yu fi amoon. Waaw, parce que dafa am benn espace bu ñu fi, benn promoteur moo fi ñëwoon, am benn espace bu ñu ko joxoon. Espace bi ay borom tool ñoo fa nekkoon. Waaw, benn promoteur la. Léegi bi mu ñëwee mu ne espace bi dañ ko soxla, xaw ma ay cité lañ koy def xaw ma. Léegi nag biñ déggee loolu, ñun waa borom tool yi, tool yëpp ñu jóg dem foofu. Ñoom daal ñu fekk ay eaux et forêt sax, ñu daal ñoom état bi moo leen jox fii nangam nangam. Léegi nag ci loolu lañ biñ ñëwee ñu waxtaan suñuy biir, ñu ne il faut ñu former association, sinon parce que ñooñu jël seen tool, am na ñoo xam ne ki ci ëppale somme 400 000 lañ ko jox. Xam nga loolu du dédommage. Nga gas sa forage bu 200 000, jënd sa machine, nga fere ci lu tolloog plus de 400 000. Benn promoteur jóge fële ne la espace bi état moomu ko jox, mu ñëw buux la benn 400 000, te loolu génnewul sax li nga fere ci tool bi tollu ko. Am na ñoo xam ne sax dégg naa jotuñu dara, jotuñu dara, te loolu jaaduwul. Te espace bi sax defuñu fa dara, daaneel nañ garab yi noonu rek bàyyi ko noonu.
Loolu nag biñ ko gisee, ñu xam ne lii jëmul kër daal, ni ko olof yi di ko waxee. Moo tax ñu taxawal suñu association, mu am président, am secrétaire. Man maay secrétaire bi. Am na président bi, moo ngi tudd Ousmane Sow. Waaw, am nañ benn page sax, page association des maraîchers de Waruwaay. Ci lañ taxawalee kii bi, association bi. Même récemment sax am na benn 9 hectares bi ñu fi joxe, benn 9 hectares bi ñu fi joxe. Waa ji mu ngi tudd Demba Ka, moom moo fi ñëwoon. Am na ñu fi yebaloon, mu ne daal am na fi 9 hectares, état bi moo ko jox. Mais après ñun waa association bi dañu dem ci mairie ba vérifier loolu ndax loolu dëgg la. Après ñu wax ñu ne waaw, dëgg la, jox nañ ko 9 hectares. Mais ba tey ñun ñu ngi taxaw di surveiller loolu pour dédommage bi mën a normal. Waaw, pour ñoom buñ ñëwee, ñoom nee nañ ay cité lañ ko bëgg a def. Ñun luy suñu taxawaay mooy ñu moo di waa association bi, suñu taxawaay mooy kenn ku ne borom tool yi, même gars yi bu ñu fi ñëwee tamit, bu ñu soxlaa suuf si, ñu jox ñu loo xam ne dina ko mën a remplacer. Waaw, dina am njëriñ. Mais nga ñëw nga ne état moo la jox lii, nga joxe benn 200 000, benn neexal rek, loolu du dédommage bu normal. Moo tax ñun ñu taxaw, am nañ sax ay kayit, am nañ récépissé, am nañ tous les papiers pour mun a justifier suñu nekkin fii nii. Waaw, dëgg la dañu ko abal, waaye tamit état bu soxlaa fii daf ko war a jaarale ci yoon. Waaw, ñi fi ñëw nag ñuy wax ay promoteur, ñoom duñ ko jaarale ci yoon. Loolu moo tax léegi la woon moom jeex na, jeex na fi. Affaire naxaate yooyu ñun moom loolu moom jeex na fi quoi, waaw.
Kon avant ñuy tëj, am na benn client bu ñëw si tool bi, ñu dem jël ko rek, ñu am nuñ def ak moom, ñu doog a ñëwaat si suñu mbokk Arona. Kon ñi ngi ñëw si tool bi, fekk fi suñu yaay, suñu yaay booy mu ngi tudd Soxna Sophie, mu ñëw waroon a jënd si plante war a jaay. Yaay booy, ma laaj la ba xam yow oignon vert kese ngay jaay wala da ngay soxla ay yeneen plante lu mel ni naana wala xobi pataas ak yooyu?
Waaw, ñun moom ay baana baana lañu rek, lu ñu gis si tool yi rek dañuy jënd daal di dem door waar rek. Wante su leen ma laajee si toolu Arona tey, dafa nekk sama nit, nekk xale boo xam ne dafa gëm boppam. Te man xale soo gëmee sa bopp rek, man dama lay bëgg ci sama xol, parce que saa booy njëriñoo kenn du ko fekke, yaa koy fekkee. Lii ñun dañuy ñëw ci ay baana baana la ñu caaro la ñuy jaayee, lu ñu gis dañuy jënd ci tool yi pour jàppale suñu doom yi ak suñu mag yi, suñu mbokk yi nekk si tool yi daal pour liggéey.
Kon dafa am période bu nekk ak li ngeen di jënd pour mën ko jaay.
Waaw, ça dépend rek ni ñu fekk si tool yi rek, te nga mun ko jënd, te soo ko yóbbee nga mun a am ci dara nga yóbbu ko. Man moom noonu laay liggéeyee man.
Li ngay liggéey yaa ngi siy gis sa bopp?
Waaw, maa ngi gis sama bopp, wax dëgg Yàlla maa ngi gis sama bopp, maa ngi am si njëriñ, maa ngi dimbale si ñeneen ak ñeneen ak ñeneen itam.
Ndax dafa am ku lay financé?
Non, ñun fu nekk nii doo am doole boo xam ne moom ngay defee pour jënd bagage, parce que su nekkee si tool yi ñun amuñu xaalis pour jënd. Da ngay ñëw comme oignon bii may raxas nii, da ngay ñëw waxaale ak boroom, mu ne la jëlal nga dem jaayi. Soo ñëwee nga verse ko, yenn saa nga perte, yenn saa nga gagné. Xam nga yenn saa soo ñëwee soo perte, soo ñëwee soo ko waxee mun na am mu baal la, mun na am mu bañ la baal. Soo baalu yow nga dem lijjanti xaalis ñoo fay ko. Door waar rek, gëm sa bopp bàyyi.
Tey boo doon joxe conseil, yan conseil ngay joxe comme su ñu mel ni Arona ak yenn jeunes yi wala sa yenn moroom yi nga xamante ni ñi ngi bëgg ku leen jàppale te war a mën a def yitte bii nga def, te yow xaaroo kenn ku la jàppale, yaa ngi door sa waar pour mën a dimbali sa njaboot?
Waa xanaa comme jamono bi niñ ko waxee rek, ku nekk na nga gëm sa bopp daal, door waar rek. Man daal door waar daal laa xam baay, door waar rek, gëm sa bopp. Waaw, ku nekk daal fi nga jàpp, jàpp ci rek te góorgóorlu te xam ne Yàlla mu ngi si yoon bi di ñëw.
Macha Allah, yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla na njaay mi neex. Yàlla barkeel seen métier bi. Macha Allah. Ginnaaw bi ñu dalalee suñu client bi ba pare, dañuy ñëw si Arona rek, ñu jox ko kàddu yu mujj yi, mu ñëwul ñu si mot de la fin. Arona, lan mooy sa mot de la fin?
Waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci visite bi ngeen def. Ñu ngi ciy kontaan trop trop, di wax jeunes yi daal nañ gën a jàpp rek. Borom tool yi aussi ñoo ngi leen di encourager bu baax a baax, parce que maa ngi dégg Nelson Mandela mu ngi doon wax ni Ci benn ci anglais mu ne "No matter how you feel, get up, dress up, show up and never give up." Mu ne ak loo munti nekk nga gis ci njëriñ, taxaw nga gis ci njëriñ, njëriñu askan wi, waaye njëriñ bi nga xam ne day delluwaat ci yow, nga mun cee jëriñu, mun cee tedd. Kon taxaw ci, taxaw ci, bu ci découragé. Waaw, bu ci découragé, ngoy ki rek, ngoy ci. Bu ko defee Yàlla dina ñëw, bu ci découragé. Kon loolu laay wax jeunes yi rek, ñu mun a ñu leen encouragé bu baax a baax ci.
Kon suñu mbokk yi, ñun ñoo ko gisandoo. Ñu ñëwoon tey fii Waruwaay, nekk ci côté Gàddaay, bokk ci Yëmbal, seet si woon suñu mbokku Arona Ba, mu nekk benn étudiant def 3 ans université. Tey Yàlla mi ngi koy suturaal, mi ngi tedd fii si tool bi. Xam naa ñu jox leen dig daje ci yeneeni émission wala ci yeneen reportage ak ci yeneeni site. Tey ñi ngi àndoon ak suñu mbokku Ablaye Fall, borom G Vision Général Prod, Général Vision Prod, ànd ak suñu mbokku Oustaz Aline Thiaw, les paroles du sage. Kon ñu feggoog seen mbokku Abdoul Aziz Bey, ñoo leen doon defal tey seen reportage. Kon ñu leen di jox dig daje ba beneen, incha Allah.